Ñu egg ak yéen ci penco gi ak RFM suba su ne la altine ba ajjuma. Altine ñu baaxu di ci ànd ak waa kër docteur, rawatina docteur Ousmane Gueye mi jiite Service national éducation pour la santé ak professeur Daouda Ndiaye. Docteur Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu teewaay gi.
Delloo ziar, El Hadj Assane, di la nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu professeur.
Jërëjëf.
Di wax rek comme ni nga ko tàmbalee rek, di jaal Sénégal yëpp ci làqu Seyda Mariama Niass, di suñu mbokk Kaolack. Di jaal Sénégal yëpp et aussi di jaal monde média, rawatina toute la population sénégalaise aussi ak waa Ndar ci disparition làqu Doudou Diène, muy ku ñu ràññi surtout ci sport. Waaw, vraiment di ko ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin. Docteur, ñu ngi wax rek ci jàngoro ji boobaak léegi ci wàllu sensibilisation, bañ a tàyyi rek xanaa, mais cas communautaire yi bari na, te su baree rek ku ne xam nga li muy tekki. Te li ko gën a bari it ku ne xam nga lu mu mooy ñàkk a wàccoo gi ak mesure barrières yi.
Tout à fait, El Hadj Assane, dañuy may rek ñi d'abord au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale encourager personnel médical. Demoon nañ ba xalaat ni mbir mi vraiment même bu dee jeexul, amoon nañ ci vraiment tawfeex. Waaw, léegi mbir mi jógaat encore, muy suñu coono, muy coono Sénégal yëpp, mais aussi rawatina personnel santé. Donc laaj na au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale ngeen di féliciter, di leen encourager. Bu loolu weesoo, yéen itam journalistes yi aussi, parce que li may wax ni suma ministre moo ma ko wax ne vraiment bëgg na sama kàddu yi may jël tey ma féliciter leen, encourager leen, surtout surtout yow El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Waaw, vraiment dañ koy moo tax ma ne il faut que ma àggale kii nu mu tëddi indi nuyoo boobu.
Jërëjëf Guèye.
À l'endroit de tous les journalistes, mais particulièrement yow El Hadj Assane, depuis mois de mars ba léegi.
Merci beaucoup, merci.
Et yaa ngi ci.
Jërëjëf.
Et di wax nag aussi tey jii ni nga ko waxee rek, transmission communautaire bari na, war naa tiital ñëpp. Du question tiital pour nit ñi tiit, mais c'est pour que nit ñi mun ci bay seetlu. El Hadj Assane, man dama seetlu woon départ mars, avril, mai, bu ñu waxoon transmission communautaire, même bu doon deux cas la, trois cas, ñëpp doon taxaw. Ñëpp dañ ci doon wax, mais léegi gis nañu pratiquement ñi ngi am 100 wu jëm kaw ci transmission communautaire, mais comme si rien n'était.
Y a une banalisation.
Banalisation bi, loolu vraiment je dis que ëpp naa def. Ëpp naa def, il faut nit ñi toog. Te transmission communautaire, bu ñu ko waxee rek, mooy ci askan bi. Xam nga cas contact yomb naa xam, yomb naa suivre. Cas importé yomb naa xam, yomb naa suivre. Mais bu ñu la ne transmission communautaire, même buñ ci jàppee benn rek, xëy na am na ñaar, ñett, juróom ba 10 yoo xam ni xamoo leen, ñu ngi ci biir askan gi, donc ñi ngi mën a lawal jàngoro ji. Loolu mooy gravité mbir moom.
Mbir mi maintenant, docteur, nga baal ma, comme nit ñi mënunoo toog pour diverses raisons d'ailleurs. Parce que nit ñi mënunoo toog nag. Moom xam naa ni waaw, parce que mars ak léegi nag, xam nga nit doo nax sa bopp. Vraiment presque at a ngi ñu koy wax, mais nit ñi ak xat-xatu jamono ak wut gi ak njaboot gi ak ñàkk gi, mënunoo toog, loolu mooy li am. Est-ce que mënunoo changer doxalin ci wàllu stratégie, gën a def benn focus sur les mesures barrières, masques yi doy, raxasu gi doy, gel yi doy, comme na ko defee? Mais nit ñi toog moom dafa naa xalaatuñu ko, parce que aussi ku deewul ci lii dee ci lële. Ñoom noonu la ñuy wax sax, noonu la ñu koy gisee quoi. Ñu baal ma ci li ma koy waxee ci kaw nii.
Tout à fait, toog moom kenn xalaatu ko. Parce que boo toogee vraiment, xam nga président waxoon na ko ne deuxième vague, économie Sénégal attanu ko. Waaw, de telle sorte que il faut que nit ñi vaquer à leurs besoins. Donc maanaam nit ñi il faut que ñu doxi seen soxla, dem wuti indi. Moom lañ ñun moom lañ doon wax ni mën nañ respecter suñu geste barrière yi en maintenant nos activités. Mën nañ maintenir suñu activité, maanaam mën nga dem jaay, mën nga yéeg transport, mën nga dem sa bureau, mën nga dem port liggéey, mais na nga respecter geste barrière. Geste barrière nag, Alay Assane, moom lay wax noonu boobu ba léegi. Ñaa ngi wax ni ñaa ngi wax ni vaccin ak yooyu, mais tant que vaccin bi tegu bu fii ñëwul Sénégal, la ñu am comme arme mooy geste barrière. Geste barrière mooy takk masque, Moom mooy raxasu, mooy gel. Mais li nga wax dëgg la aussi, il faudrait que masque yi doy. Mais defe naa Sénégal boobu ba léegi pénurie masque amaguñu ko. Peut-être accessibilité bi, te accessibilité bi ci côté financièrement la ñuy wax. Mais côté financier bi aussi, defe naa am na jéego yu bëri ñu def. Mais li may ñaan rek mooy ñi gën a yokk jéego yi. C'est-à-dire rendre accessible les masques.
Dama doon xalaat, mën naa juuma, parce que du ma professionnel ci wàllu wér-gu-yaram. Xëy na buñ doon réfléchir ci wàllu protocole yi, fexe ba nit ñi, parce que xat-xat yi tax na fipp yi xaw a bari wala lu koy nuru, xëy na fipp wunu sax, danoo sonn. Muy ci acteurs culturels yi, di lutteurs yi, di ñu ne. Est-ce que bu ñu réfléchir, approfondir xalaat yi ci wàllu protocole sanitaire yi, duñu mën a yeewi nit ñi comme ça, ñoom it wax dëgg Yàlla, parce que nag nit da ngay xam li nga bëgg nag, mënoo ni damay génn liggéey ca du ma def nag li ñu wax ne ay barrières, ñoom it ñu approprié wu wàllu mesures yi.
Xam nga, El Hadj Assane, loolu laa doon wax keroog bi sa naataango yi bi ñu ma invité Info Soir. Ma ne loo gis lu ne rek waxtaan la. Loo gis lu ne waxtaan la et accompagnement dafa am solo. Xam nga, looy def activité bu ne, il faut ñu encadrer ko. Activité bu ne, il faut ñu encadrer, mais ñu ñuy encadrer aussi, il faudrait que ñu accepter lañ leen wax pour ñu bañ a wasaare doomu jàngoro bi ci askan gi. Je crois que loolu tam c'est important. Xam nga, tey jii bu ñu lutteurs yi, xëy na j'ai pas la voix autorisée pour mën a wax ci mbirum lutteur ak yooyu. Mais mën naa jóge sama xalaat. Sama xalaat moo di tey jii bu lutteurs yi waxee nañ leen may ñi bëre. Gis nañu en Europe ni ñaa ngi football. Mais avec un respect strict des mesures barrières. Boo xoolee stade yi, nga xool gradin yi, même temps yi gradin yi ñuy bay pour mu am tuuti spectateur. Gis nañu distanciation physique bi ñuy def seen diggante, gis nañu masque yi ñuy takk seen, gis nañu ñàkk joxante loxo bu ñuy def, gis nañu aussi joueurs yi laata ñuy ñëw il faut ñu def test. Mais il faudrait que aussi fédération yi ñu accepter aussi quelque part dugal ci seen loxo pour test yooyu mën a effectif. Ñu mën a en ce moment ñu ne mën nañ leen encadrer avec un protocole allégé. Je pense ça c'est mën na nekk. Mën na nekk. Loo gis lu ne waxtaan la ak encadrement.
Dëgg la.
Waxtaan la. Bu ñu waxtaanee, nañu bàyyee tey sport bi, nu ñu bàyyee transport bi, nu ñu bàyyee leneen ak leneen ak leneen, ñoom itam mën nañ ci bokk dans le cadre vraiment d'un respect strict des mesures barrières. Loolu bu ko nit ñi defee rek amul problème. Je crois que tey jii lii suñu Voilà, loolu la.
surtout la discipline.
C'est ça qui est important. Discipline, nangu vraiment digle yi, xam ni digle yi, bu ñu ko defee, du caage ne suñu nafsu moo tax, suñu bakke na tax ñu def ko, wala daf ñoo neex ñu def ko, déedéet. Dañu ko def parce que de un, dañuy sénégalais, deuxièmement ñi Sénégal jàngal ñu ba ñu am xam-xam boobu. Troisièmement, tey ñu bëgg a aar population sénégalaise, parce que boo aaree population sénégalaise rek, aar nga sa bopp.
Justement.
Waaw, nit ñi loolu lañ ko war a
Ci wàllu kaaraange aussi, effort yi ñu def ba fii ci masque yeeg yeneen, ma des na ko def ci vaccin yi ba mu leer ci bopp nit ñi balaa li may ragal di ñu dal. C'est vrai que nit ñi am nañ sañ-sañu ne am nañ ci njort bu ñaaw, wóolu wuunu wala bëgg nañ mu wóor balaa noo ñàkku. Waaye buñ fi nekkee loolu lépp dominé la des daanu ne xujj di xool ba ñëlee daal di ñàkku wér, daal di continuer seen économie mondiale, ñun ñu des ci Afrique ak jàngoro bi.
Defe naa keroog ministre de la Santé ak Action sociale def na benn interview bu mag ak benn journal de la place, et te lu mu ci wax dafa leer nañ. De un, vaccin Sénégal ñëpp xam nañu vraiment inscrire nañu pour am vaccin yooyu. Et dans le cadre de la communauté, muy les États africains, plus de 156 États ñu bokk ci loolu, Sénégal mu ngi ci. Et ñi yaakaar ni peut-être au plus tard premier trimestre 2021 danañ ci mën a am. Te bu ñëwee aussi dans le cadre du PV lay dugg, muy vaccin boobu ba léegi bu ñëwee Sénégal ci cadre boobu, c'est toujours gratuit. Donc loolu yëpp mu ngi foofu. Et deuxièmement, la ñu bëgg moom mooy dalal xelu sénégalais yi par rapport ak vaccin. Sénégal depuis plus de 50 ans mu ngi vacciné ay doomam. Sénégal mosu fi dugal vaccin buy lore. Te defe naa kenn xalaatul tey jox ñu vaccin boo xam ne day lore. Et troisièmement, dañu am des femmes et des hommes valeureux ñoo xam ne dañoo jàng, seen xam-xam màcc ci mbir moomu. Saa yu dara dugg fii, bépp produit pharmaceutique buy dugg Sénégal, c'est vérifié et c'est contrôlé. Donc loolu vraiment il faudrait que nit ñi jàpp ci loolu, xam ni vraiment ça sera un vaccin boo xam ne tey jii bu tegoon Bu duggee ci réew mi, dina nekk loo xam ne dañu koy contrôler du début à la fin.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf docteur Ousmane Gueye, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Assane.
Merci Gueye, ñu yendu ak jàmm. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
El Hadj, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay.
Jërëjëf.
Di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp yi déglu si suba teel gi. Di ci profité également di jaale Seyda Mariama Niass. Di ko ziar, jaale waat àdduna yëpp laa yor sax, parce que Baye Niass moom fépp la liggéey ci àdduna. Di ko ñaanal en tout cas Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Waajuram bu teel teeru ko.
Amiin, amiin.
Di jaale également monde communication sportive bi. Ak Doudou Sène, Doudou Diène fi jóge. Wax dëgg Yàlla, di jaale ñëpp daal ak ñi fi jóge àdduna yëpp ci at 2020 bi. Yàlla na Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin, amiin.
Yàlla may teg loxo njaboot bi.
Amiin, jërëjëf.
Profité di ma baal tuuti rek, comme bii mooy dernière émission bi dama ba lundi 31 bi. Ma ci profité di la féliciter, El Hadj Assane, ci parce que tey su ma nekkee pratiquement ci presse bi di ci wax lu ci bari. Joué nga ci un rôle important ci suuf, ci biir, ci waxtaan, ci conseil ci suuf.
Jërëjëf.
Bu demee ba nit ñi dañu nangul ñuy wax, ñuy déglu. Je pense que tey am na lu bare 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 loo def ci ñun. Donc ñu ngi lay féliciter.
Jërëjëf.
Di la remercier. À mon nom vraiment ci en tant que universitaire. Parce que li nga jox kàddu universitaire bi nga jox kàddu. Te suñu rôle dafa war a toog ci au niveau communautaire.
Dëgg la.
Donc maa ngi lay féliciter, di la encourager, di wax ne vraiment pour man yow bokk nga ci nga xam dañoo war a sàggal ci réew mi. Te di féliciter.
Merci.
Di souhaiter à tout le monde une bonne année 2021 sans Covid 19.
Amiin, ñu bokk lépp. Professeur, di leen gërëm ci disponibilité bi yéen it, ak surtout ni ma koy waxee nangul gi, ndax ñi ci kaw bu nu jombalee seen bopp ne war nañu wax ak ñi ci suuf, léeg-léeg ñi suuf umpule loo xam ni ci université nag wax dëgg Yàlla du temple du savoir bu ñuy tëj rek di ko romb ki car rapide dem ak ñëw. Waaw, dafa war a am ay njeexite ci société bi, ci penc mi, ñu jariñoo la fa ne savoir. Professeur, wàllu vaccin bi, ñàkk gi, maa ngi doon wax ak docteur Ousmane Gueye, au delà même du Sénégal, damay tiital Afrique le Sud ak ñun ñi nga xam suñuy loxo yi suñu jotewul ginnaaw gi. Bien évidemment warees na cee boole prudence, loolu moom jarul wax borom xam-xam yi ci wàllu kër docteur, waaye ña ca kaw bu nu rawee aussi ci wàllu ñàkku gi ba wér péng, ñoom ñun ñoo nar a dese virus bi Afrique de.
Tout à fait, damay profité di nuyu docteur Ousmane Gueye. Di ko nuyu bu baax a baax, suma mag. Ci li mu wax rek dama koy dëggal. Parce que xam nga d'abord ñu xam ne d'abord vaccin loolu defe naa yàgg nañ ko répété répété. Feebar yu bari ñuy génn ci àdduna, vaccin ci la moo ñu ciy dimbali. Dëgg la, àdduna day dox toujours, nit ku nekk ci sa sécurité sanitaire dafa bokk ci li état di garantir. Wax na ko léegi, te am na lu nga xam ne ku ci nekk yow yaa sa morom ak Sénégal nag am na loo xam ne xam na fi. Ku nekk sa morom moo la gënal sa bopp. Te ñu xam ne je pense que buñ ko bàyyee ñi nga xam ne ñoo ko war a saytu rek, problème bu bari du mën a am.
Dëgg la.
Parce que je sais que le Sénégalais est un patriote. Bu caaxaan jeexee dëgg res, et nous sommes un pays souverain. Te lépp lu dul woon jàmm, du woon jàmm, du woon du baax, gaw ma ne ministère dina ci woon dox comme ni ñu ko doxee ci yoon vaccin. Donc programme élargi de vaccination dafa yàgg. Li mu ci wax lañ la ñuy wax rek, li ñuy wax mooy précaution, prudence day am moom, parce que quel que soit alpha moom, te du comme je dis Covid bi moo feeñ rek, mais vaccin bu fu mës a dugg ak garab bu fu mës a dugg rek, gars yi saytu nañ la. Loolu moom c'est pour encore rassurer. Ça parce que munu lépp luy dugg ci Sénégal moom ak ci lu bari, dañ koy saytu. Vaccin bi, quel que soit alpha it, saytu bi moom ala kulli haal day am. Mais ñu bañ a jël que ne par exemple, c'est est-ce que comme je le dis, c'est pas parce que gaaw na moom am na par exemple, mais c'est pas parce que gaaw na gaaw na ñu ne baaxul. Lu bëri mën na ci xew, mais encore une fois li ñuy bañ rek mooy ñu dévier le débat. Mesure barrière, c'est capital. Vaccin bu fekkente ne wax dëgg Yàlla saytu nañ ko ba mu war a ñëw, gars yi jàpp ne lu baax la war a am. Te communication, comme ni nga ko waxee la kii docteur Ousmane Gueye, ministère joué ci le rôle. Parce que je pense que c'est extrêmement important ci sensibilisation bi. Tey rassurer population bi. Am na ko wax ci benn rajo tey, defe naa seen rajo bi la sax, gën a ubbi débat bi, ni amul lu ñuy nëbb, lu ñoom lu kenn dul nëbb, ñëpp lu teg ko ci table bi. Toutes les questions bi ci war a am, kayit gars yi teg ko ci table bi. Je pense que bu leeree rek, lu bëri aussi dina gën a dimbali population bi, ñenn ñi nga xam ne ils sont réticents. Elles sont réticentes, ñu gën ko nangu. Mais vaccin moom, encore une fois, bu ñu wax suñu ak ak tala, ñun ñi nga xam ne dañoo jàng médecine di ko liggéey, vaccin lijjanti lu bari bari ci àdduna. Te àdduna butim réew, bu fekkente ne vaccin jël nañ ko, prudence moom il faut moom ala kulli haal. Ñu ne baax na te fekk ñun jëluñu ko et cetera, mën nañ yeneen problème. Te Yàlla baax na, ñoom ñoo koy njëkk a jël, ñu xool Loolu aussi avantage la boo Am na benn recul boo xam ne.
Am nañ beneen recul, wax dëgg Yàlla. Ñaari chance a ngi nii: jàngoro ji ba mu jógee Chine ba laata muy egsi, am nañ chance su daw wala moytu. Ñàkk bi tam am na chance su xool ña ñàkku fii ak 2 weer bu ñu wéree kay.
Te
Ñaanaluñ leen safaan, waaye bu ñu gisee lu ca jara dawit ñu daw.
Waaw, te nag ñëpp génne ko te ñun génne wuñ ko, day doon problème.
Ah oui.
Donc man je me rappelle, je pense que képp ku ci wax, boo ci xamee lu bari mën nga ci wax, mais bu fekkee leeru la te loo xam ne boo ko ci waxee mën na yàq. Te lu muy yàq day dépassé yow sa bopp, day yàqal réew, day yàqal ñu bari. Te nag ñi faatu boobu ko kii faatu, li tax ñoom Europe ak Amérique gën ko soxla. Ki am nañ fooy toll boo war a faatu, buñ la ne lii war na la gaañ te mu leer na ne boo ko jëlee doo faatu. Doo faatu. Je pense que loolu amul prix. Donc ñuy sóoraale lu bari bari parce que fekkee ça viendra pour sauver. Te vaccin rôle am loolu la, au delà de tout ñu bañ ci hypothéquer daal ba nga xam ne mën nañu jural ñu lu baaxul.
Bu dee mooy arme bi daal moom dañ koy jëfandikoo moom kooku moom.
Loolu moom je pense que.
Da am na foo xam ne moom ay polémique ak werante ne bu si vraiment c'est avéré que c'est la nouvelle arme contre le virus.
Il faut aller chercher ça.
Il faut aller chercher ça.
Waaw, bu fekkee c'est la nouvelle arme boo xam ne am na si te lépp xam nañ ne amul lu mu fi indi lore. Te gëmuma ma ne encore une fois loolu pour man sama bopp damay rassurer sama bopp, rassurer population bi. Parce que y a ce qu'on appelle non seulement le ministère, mais xam naa ne au niveau du Sénégal y a direction du médicament et de la pharmacie. Ñooñu wax dëgg Yàlla dama leen mën a seddeel ne man de woole nañ ma bu ci lu bëree bare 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 ci ay garab yu ñëw Sénégal. Ñu lu woow ma laaj ma sama xel, sama xalaat te de façon indépendante. Man ma jël document bi jox ko ñoo xam ne aussi ma au cela xool naa ko ne leen xoolal leen ma ngeen xool arbitré. Te quel que soit li am loolu mooy gis. Donc loolu aussi dafa am solo bu fekkente ne am na situation toll nga seede ko. Te gëwuma ne également lii di ñëw it duñ ko defee noonu. Moi je reste persuadé que le Sénégal est un pays souverain te ñi fi nekk ñun kenn gënuluñu suñu bopp. Ñun Sénégal ga ñu may laa yasan te bu ñëpp yàqulee ñun fi la ñu des. Donc amul lu nga xam ne ñun dañ ko seetaan mu fiy dugg te gënul ci ñun. Mais bu gënee nag on va le défendre. Te xam ne moo gën ci ñun. Te docteur loolu mooy rôle am.
Suñu xel dal na ci suñu personnel médical daal. Ak ku mën a wax nag, waaw, parce que boo xoolee mars ak léegi du 3 fan. Ca gis nañ jàngoro ji ni mu def ci yeneen i réew. Kon wax dëgg Yàlla ñooñu ko amul ci ñoom confiance, xaw ma ci ñan ngay am confiance, parce que taxaw nañ ci na mu waree nag. Waaw, ku gis nen da nga naan nen a ngi.
Ah, te même buñ la santulee sant moom Yàlla bu la sant rek baax na. Mais ñu nangul ne rek ne li ngay wax di ko def boobu ba léegi. Et puis comme je dis, yéen yi dafa ne constat. Bu fekkee nit ki gis na fu mu teg tànkam ba départ ba léegi. Teggu ko te lépp lu muy def di ko wax ci njëriñu réew mi la. Kooku nga mën am yaakaar ci moom. Je pense que loolu dafa war a am solo lool lool lool. Mais toujours est-il également, El Hadj Assane, d'insister également, on doit insister que même bu vaccin amee, quel que soit li am, mesure barrière bu ñu ko fàtte ci lay day nekk loo xam ne da koy accompagner. Parce que vaccin tout court, quelle que soit la stratégie, lu mu am puissance puissance, boo ko boolewul yeneen ni dooleem day wàññeeku. Donc te pour mu gën a wàññi am doole, lépp lu ñu yaakaar ne da koy faagaagal feebar bi, da koy aar, muy mesure barrière yi. Et on va insister, ça semble.
Maanaam da ngay bañ ñii di gas, ñi di suul.
Ah, bu ñu nee vaccin bi nag ñu ne bon amatul mesure barrière, non. Loolu il faut quel que soit vaccin bi, quelle que soit sa puissance, il faut que nit ñi xam ne pour man la première mesure boo xam ne loolu la ñëpp di war def, même booy jël vaccin bi, mooy ces mesures barrières.
Dëgg la.
Raxas loxo yi. Sol masque yi. Et comme je l'ai dit à la loolu même bu Covid bi jeexoon, nañu ñaan Yàlla mu jeex. Mais loo xam ne la toujours loo xam ne la day yokk sa wér-gu-yaram rek, mais du ko wàññi.
Ah oui.
Te am nga waxtaan bu am solo boo xam ne parce que rôle presse bi ak nu ngi koy diriger aussi dafa am solo, mooy lépp lu ñuy gis ne day anticiper ci ay problème ngeen ñu wax réfléchir que. Wax nga comment avoir faire en sorte que nit ñi di mën a génn te ñu mën a liggéey et cetera. Parce que foofu lañ toll. Et effectivement c'est ça, pour man il faut qu'on aille vers ça, il faut qu'on évolue.
Ah oui.
Maintenant tout en sachant que aussi nit ki dimbal la ci la fekk loxol borom. Moi je pense que muy sama bopp, muy yow, muy kenn, suñu bëggee ñu gën ñu dimbali. Je pense que bu ñu respecté mesures barrières rek, je pense que lu bari état boo demee dina ko mën a alléger. Parce que gëm naa ne intérêt nit yi la. Donc dañu respecté mesures barrières yi et dina respecté, dina arranger lu bare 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 bari ci li nga xam ne fa la ñu war a jëm par rapport à jàngoro.
Am na solo, am na solo. Maintenant cas communautaire yi ñu ngi fii, ñu ngi gën a bari. Xam naa ñu gën a waxtaanaat ak mbokk yi rek ni ñu koy waxee. Parce que mesure barrière yi moom ku moyul fa muy mujj du neex ci ak forcé lay doon, parce que nit ñi aussi mënuñu laaj lii laaj lale.
Dëgg la. Mesure barrière moom moo tax foofu aussi c'est l'occasion, ñun ci corps médical la ñu bokk. Kenn du gërëm sa bopp. Mais Am nañu donc, mais sama collègues yi dama leen di encourager. Yombul. Parce que feebar, nit yaakaar na ñëw, kooku lépp lu war na ko fay bàyyi. Da ngay bàyyi sa yëfu bopp sax di. Donc di wax ne engagement communautaire boobu aussi dafa ñi nga xam ne ñoo fa nekk di liggéey ba tey, même avant Covid bi, ñi wax ne bàjjen gox El Hadj Assane, les Ndiaye, les relais communautaires, les ASC. Ñooñu aussi dañ leen war a jaajëfal, di leen gën a encourager.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que parfois waaw góor dafa baax ci doomu aadama, dafa gën a ñaax.
Dëgg la.
Donc ñoom ñu xam ne ñun ñi nekk ci kër docteur de, ñun amal nañ leen jukkal, ñoom agent communautaire yi. Que liggéey bi ñoom buñ ci ñoom, pour man aujourd'hui, surtout maladie boo xam ne endémique la, teg na fenn li ci bari, comme ni ko wax ci cas communautaire la. Ki ko gën a war a mën a lijjanti avant muy egg ci kër docteur mooy agent communautaire. L'agent communautaire. Donc ñooñu, ñu ngi gën leen di ñaax, di leen gën a encourager, di gën a ñaan sax les leaders ñu féliciter leen publiquement, parce que tey combat bi bu ñu koy gagné, aujourd'hui la lutte doit être une lutte communautaire. Donc tout ce qui est leader communautaire ba ci chef religieux yi, ñu leen di ñaanal fan wu gudd, ñu gën cee ñu jàpp encore comme ni ñu ko téye rek. Ñu jàpp continuer ñaax sa njaboot gi. Parce que seen combat la, suñu combat la.
Dëgg la.
Donc la lutte ne se gagnera que au niveau communautaire. Te loolu moom on va insister là-dessus, parce que kër docteur ki fay dem mooy koo xam ne vraiment sonn na.
Déjà sonn na pare souvent sax.
Sonn na te amul te dina metti. Te ki fekk encore une fois te kër docteur yi également ñu bañ fa di egg. Mooy toujours gën a aar sunu mag ñi, sunu kilifa yi. Sunu parents yi.
Am na solo.
Suñu papa yi, suñu yaay yi, suñu maam yi. Nañ leen gën a bàyyi xel, gën leen a dimbali, gën leen a jàppale, parce que amuñu lu dul ñoom.
Dëgg la.
Te mag dafa war a bàyyi, dafa mat a bàyyi ci kër. Donc ñu gën a ñaax doomu aadama yi, ñun ñëpp ñu gën a aar mag ñi, leader communautaire yi ñu jàpp ci xeex bi. Et je pense que bu ñu ko defee ci kër docteur, li ciy des du dina yomb pour ñu ko mën a gérer, te ñu bañ a bàyyi également, ñu bàyyi ay discussions yi nga xam ne du ñu avancer en rien du tout.
Vraiment.
C'est des discussions caduques, amul lu njëriñ. Te daf may perte le temps, perte le temps, perte le temps ku ci nekk.
Dégg naa Kalidou Kassé, maa ngi koy ziar di ko féliciter ci vraiment liggéey bi am solo moom ni mu wax démb ci le négatif. Waaw, nit da ngay fexe di positif daal, le négatif amul benn njëriñ. Waaw, ñi ci nekk ñëpp sax dalay yow sa bopp lay mujj détruire boobu mooy.
Mais da lay di parce que yow nit ki bu ñu lay dégg toujours li nga wax, parce que yow El Hadj, su may xëy chaque jour di la wax lu baaxul. Bu baaxee man la nit ñi di ngaañ. Donc te buñ la su ma la xamee ne lu baax di la ko wax. Li tax wax ju baax di am solo, nit ñi di wax ko di wax ci à tous les niveaux, ci lépp. Yow su ma la waxee lu baax te mu leer na am na. Loolu day wane ne amuma ki ñaan. Te say mbokk, képp ku la bëgg daf may sopp. Parce que loolu mooy li am. Moi je dis que on l'a toujours dit. Nit ki même boo xamee li nga xam ne baaxul ci moom te avancé wul kenn, amul kenn njëriñ. Parce que sutura fii dafa far sox. Ba ci wax ji. Loo xam ne li ngay wax day yàqal nit wala yàqal réew, te li ngay wax leerul. Amul la njëriñ, ça ne te grandit pas.
Vraiment.
Waxal wax ju rafet yoo xam ne ku ko dégg naw la. Parce que nag wax ju ñaaw moom, loo bëri bëri xam-xam ak am-am, boo koy def nit ñi duñ la naw.
Kenn du ne est-ce que de.
Waaw.
Jërëjëf professeur Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj Assane, ñeent jàmm ak salaam.
Sant bu baax Daouda Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf. Ni mu ko waxee, aw saaga moom wala aw ñaawteef munta ñaaw a ñaaw ban ne est-ce que doo ci am ndam. Ablaye Diop, jërëjëf. Mu ngi feggoog ki nga xamante ne mooy Maysa Mbaye, tey jii moo yore wàllu service digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu waxtaan as tuut ak ñenn ci auditeur rek ñi nga xam ne bu dee am na ñu taamoo dugg ci 88 628 14 14. Ñu fàttali tis lëf rek laata ñuy ñëpp di dellu ci activité yi. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp, ndax sunu xel mu ngi ci ñi nga xamante ni dañ daa xëy di wuti ca mënatuñu ko. Ku ne loo natt ci sa bopp rek dafay xaw a métti. Waaw, ci ni ma koy waxee, ñaan yombul, maye yombul. Waaw, 88 628 14 14.
Set si sa xeloo ni set, set si sa jëfoo ni set.
Écoute sur
set si sa xoloo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Bismillah sëñ bi.
Baba Thiam, Touba.
Ñu ngi lay ziar Thiam.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Am na solo lool.
Jërëjëf Thiam.
Teraanga Sénégal rek laa jëm.
Ah.
Teraanga Sénégal.
Teranga Sénégal.
Waaw.
Waaw, xam naa ñu xaar ba ci kanam ba Abaa ñëw, dégg nga.
Waaw baax.
Waaw, Teranga Sénégal mooy maye gi Futurs Médias jógtee ci télé bi, rajo bi, journal bi ak voilà mu ngoog ay mbaqus daal, ay cadeau. Xam naa day xaar ñoom Abaa ñëw, animateur yeeg yooyu. Xam naa Ablaye Diop ba leen gën a soxla Teranga Sénégal gi. Am na ñu ne ci kër gi ñoo ko gën a soxla. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
El Hadj Assane, ñu ngi lay ziar. Abdoulaye Ndiaye la, ça va.
Ah, Ndiaye Ndiaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la gërëm.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di leen gërëm quoi.
Alhamdulilah.
C'est-à-dire wax nga ko léegi ak docteur bi. C'est il faut être positif.
Oui.
Les gens sont négatifs. Jàngunu, xamunu. Bëgg a critiquer naan vaccin bi lii nangam nangam. Te européens yi commencé nañu. Américains yi commencé nañu. Chinois yi commencé nañu. Indiens yi commencé nañu. Arabie Saoudite yi commencé na, naar yi. Yow nga ne buñ ko def nanu tey nangam ak nangam, pourquoi? Su ñëwoon suba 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 suba, man je suis le premier. Ñu def ko.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu la ñu alxuraan wax. Déglu leen borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi ñoo war a wax.
Dëgg la.
Bu dee wàllu médecine, doo dem laaj sëriñ. Médecin bi ngay laaj mu wax la. Parce que moo ko jàng.
Dëgg la.
Waaw. Nit ñi dañu respecté mesures barrières yi. Waaw, fexe vaccin yi teel a ñëw, bu ñëwee ñu jël ko.
Incha Allah.
Waaw. Loolu mooy ndam.
Jërëjëf.
Mais bëgg fee nekk naan da ngay minimiser affaire rek, dugg si nangam nag yooyu warul sax am droit de parole si rajo yeeg télé yeeg yooyu. Waaw. Ñi positif rek la war a jël, ñi négatif da ngay war a teg de côté. Waaw, loolu mooy sama xalaat, merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ Ablaye. 88 628 14 14, asalaamaaleykum. Gars yi dañuy dégluwaale rajo bi. Ablaye, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Thierno Alhaji Assane Gueye.
Waaw.
Nuyu naa la, ziar naa la.
Yàlla Yàlla nangu ziar, dem.
Dem Ziguinchor.
Dem dem.
Waaw, man aussi j'ai le même point de vue que auditeur bi. Vraiment am des gens vraiment ay responsables haut toog si télé yi nee na corona politique. Franchement man je ne comprends pas. Ka soo nekkoo ci biir rek da ngay yàq yow. Adduna yëpp mu ngi am corona. Nga toog si télé nga wax non corona politique parce que nekkoo ministre. Non, franchement c'est pas sérieux.
Day na.
Nit ñi dañu war a gëm vraiment seen bopp. Xam que maladie bi am na. Et puis voilà. On a choisi Sénégal comme meilleur deuxième. Soo ko félicité wul moom, bul wax corona amul.
Waay.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin dem, amin, ñu bokk lépp, jërëjëf. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, sëñ Assane.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Kooku?
Man daa Jéy lañ koy wax.
Géy Géy, waaw.
Man daal bi corona bi commencé ak léegi daa am lu ma ci jaaxal. Yow rek laa ko mën a laaj. Waaw, parce que man daal test yi daal.
Waaw.
Fuñ koy defee daal man moo ma jaaxal ak nan lañ koy defee, parce que daal man chaque jour bu ma déggee ay 2000, 1000 nangam. Te duma xam par hôpital la ñuy jël di ko def wala dañuy dajale nit ñi benn place di ko def. Man daal loolu jaaxal na ma lool te yow rek laa ko mën a laaj. Leneen li ci des mooy, buñ dajalee 1000 personnes testé leen. Ni 100 moo positif. 900 yi ci des dañ leen di bàyyi ñu dem wala dañ leen di téyewaat testé waat leen wala man daal mbir mi daal am naa ci ëlëm daal.
Jërëjëf Guèye.
Jéey Jéey.
Ah waaw, yow Jéey Jéey sax ma gënal de, damay bañ sekkee nag njawee nii.
Jéey Mbuur, waaw.
Waa kay Jéey, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf Jéey. Ñi négatif nag kay dañ leen di bàyyi ñu dem nag. Ah, ñi ko amee ñu daal di faju. Li ci des mooy test yi ñu koy def mooy borom xam-xam yi ko war a def, ci mel ni waa Institut Pasteur, waa professeur Mbuub ca Diamniadio ak yeneen yi nga xam ni am nañ ci ndigalu kër docteur pour defay test ak seeni laboratoire. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Sëñ Assane, ñoo ngi la koy delloo.
Bisimilah, jërëjëf.
Jërëjëfati.
Merci beaucoup.
Voilà, dañu dégg sa waxtaan bi rek ci Covid bi. Am solo lool nag, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Parce que maa ngi dégg ki nga invité wax ni même bu weesoo, mesures barrières yi dafa am solo, te man dama ci gis sama bopp loolu noonu. Parce que d'habitude boo man masque bu ma ko takkaanul bu ma génne, xam nga man maa ngi Touba. Bon, déjà à la descente day poussière.
Dëgg la.
Mais boo takk bi ma tàmbalee takk masque, j'ai vu que ni vraiment dafa baax.
Dëgg la.
Donc dañuy soññ suñu bopp rek. Di soññaat Sénégalais yi aussi.
Dëgg la.
Bon, parce que vraiment am na ci loo xam ne dañ ko war a seetaat bu baax fii ci réew mi.
Dëgg la de.
Bon, ñu bari dañuy àddu ci lu ñu xamut. Parce que mbooloo moo fekk ñu toog. Sëriñ Bassane, dañuy waxtaane thème boo xam ni léegi taal ma ña fa toog ñëpp sax am na nu muy demee, kenn xamu ko ca.
Dëgg la de.
Waaw, te vraiment ñu war a bàyyi wax xalaat di wax suñu xam-xam.
Am na solo.
Covid bi nag loolu moo ko gën a yokk. Parce que les agents de santé là def nañu lu ñu war a def. Non, vraiment réew mi war nañu leen santaat.
Dëgg la.
War nañu leen a santaat vraiment.
Vraiment war nañ leen a sant parce que lu toll ne Covid bi nga exposé wu ci ak sa njaboot et tout tout tout. Donc vraiment war nañ leen a tirer chapeau.
Maa la ko wax, yombul de, yombul.
Yombul.
Yàgg na, yàgg na, metti na.
Dafa métti, mais li gën a yokk Sénégal mbir mi mooy ñu bari dañuy.
Allo, malheureusement dem na, mais am na solo li mu wax ci wàllu ni ko professeur Daouda Ndiaye di waxee rek, masque yi au delà de Covid bi ak raxasu mi daf lay muccal ci jàngoro yu bari. Kon defe naa ni njëriñ rek a ci ne. Personnel médical bi it nit ñëpp ànd maasee waxee, vraiment amuñu seen fay. Yàlla na leen Yàlla fay, leen gën a encouragé nag, waaw, parce que ñoom defe naa ni ñooy sunuy wéeruwaay. Ñu jël auditeur bu mujj. Waaw, sëñ bi.
Ndongo li sant Jum rek, daan dëkkan Njaareem.
Ah, da ngaa ñibbi bitim réew wala?
Déedéet, maa ngi fi dëkk Njaareem ba léegi.
Ah, bokk la ki doon wax mbaam yeeg yooyu.
Waaw, ñu ngi fi ba léegi, dellu si nañ de. Yàlla xam na ko.
Ah waa tey
départ ba day. Rajo bi amoon na ci njariñ. Ba ñu téye woon mbaam yi wala ñu waxan ñu kii, waaye ñu ngi fi waat. Waaw, loolu moom jërë ngeen jëf, ndax yéen ko jot li àdduna bi dégg yëpp dégg ko.
Jërëjëf Jum, tey
Ñu ngi waxaat itam nag ci ñàkk yi. Ci yi war a ñëw.
Waaw.
Bu ñëwee, man maa ngi Njaareem, bu ngeen neexee ngeen woo ma, maa ngi njëkk a bokk ci ñuy ñàkku. Parce que yenn yi ay caaxaan la. Nit ki mënoo fexe ne boo woppee, parce que état lu mu bëgg a def ci ñun def ko. Parce que ku wopp foo jëm ci docteur ba. Bu la docteur bi defal nangam nga def ko.
Dëgg la.
Su leen ne baal nangam nga ba ko. Boo bëggee da nga bëgg a wér. Yàlla moo ne ku wopp te faj woo, boo dee da ngaa xaru. Waaye waa ji doon laaj ñàkk ñi ñuy testé. Moom laa la bëgg tontul rek mu dégg ko. Fi mu ne bu ñu defee ne 2000 yi ñuy wax, mais 2000 yi mooy ñu feebar dem. Ñu seet leen. Kun ci gis ne yor nga ko, ñu xam ne yor nga ko, ku yor ñu bàyyi la nga dem.
Dëgg la.
Waaye ay politique la ak ay bu doy politique bu àdduna bépp bokkee di politique, nañ bokk politique ca. Ndax àdduna bépp mënuñoo bokk woppandoo. Kon nag nit ki na gëm li Yàlla indi. Waaw, li Yàlla indi ci kawam na ko gëm. Moo loolu mooy gëm Yàlla.
Dëgg la.
Waaye lu dikk nga ne dëgg, sama baay danaa wax ne ku bañ ku la nax doo nax kenn. Waaw, lu ñëw nga ne ay nax la. Ba ci nit ñi jariñu doo ko fekke.
Dëgg la.
Wala doo ca bokk. Jërëjëf Alaaji Asan.
Jërëjëf Dioum, jërëjëf. Ñu ngi ziar waa Njaareem yëpp, di ko gërëm bu baax, di ko sant, di leen gërëm yéen ñi àndoon ak ñun. Ablaye aca, asalaamualeykum.
El Hadj, en 30 secondes.
Kooku?
Serigne Mbacke Ndiaye.
Ah, monsieur le ministre, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, xam naa ne yaa ngi jeexal li ma bëggoon wax. Dégg naa spécialiste yi, ñoom professeur li nga doon waxtaan ak ñoom léegi.
Waaw.
Mais le fruit, nu ñu ko waxee, le ver est dans le fruit. Weñ gaa nga bañ a ca mànjaxaan. Gis nga lii wax luy yàq ak di démoraliser ci seen biir ñoom ñooñu la nekk te xam nañ ko. Il faut que nit ñi bàyyi di wax lu bon. Il faut que ñu bàyyi di wax lu bon ndax seen intérêt bopp. Il faut ñu bàyyi di wax lu bon ndax bëgg position boo waroon nekk nekkoo fa, keneen nekk fa, ngay démoraliser nit ñi. Parce que ki xamul di xam nga waajur ju doon laaj léegi naan fu ñuy testé. Kooku du démoraliser kenn parce que xam nga ne xamul. Waaye ki jàng ba ñu foog ne xam na. Wala xëy na sax xam na. Mais xam-xam boo nga xam ne borom bëgg ko utiliser ci lu baax amul njariñ. Donc il faut que les spécialistes yiy wër di rajo yi ak télévision yi di démoraliser, il faut qu'ils arrêtent. Bu ñu ko arrêté woon, ministre de la santé lui-même am na matukaay mu ci war a jël, parce que fi ne koo xamal xamal na la, koo waxal mun na la waxal.
Wala ñu déplacer débat bi yóbbu ko seen biir bu dee jariñ, parce que nit ki aussi mun na bëgg a defar am xam-xam bi, xëy na fan koy waxee, parce que nit aussi wax am na solo lool, waaye wax ko ak fa nga ko war a waxee ak ña nga ko war a wax am na solo lool it.
Mais je suis tout à fait d'accord. Bu doon ci seen, xam nga, toujours entre intellectuels dina am débat yoo nga xam ci biir la du contradiction yu méttee méttee méttee. Mais lay war a génn ci askano loolu ñu génne. Mais doo génne dara ci askano pour yàq, pour démoraliser, pour des intérêts purement personnels. Te li ñu wax xam nañ ko, am na dañ ci bañ a egg parce que ay kilifa lu ñu. Am nañu droit de réserve. Mais il faut qu'ils arrêtent te xam ni réew bu tolloo ci diggante, ñëpp dañu war a ànd mobiliser, tirer dans la même direction pour ñu mën a am résultat.
Dëgg la.
Ñi may wax nag xam nañu, ministère xam nañu. Ñoom professeur Ndiaye ak ñoom ñëpp ñu xam nañu ñooñu ñan lañu. Il faut que les gens arrêtent.
Jërëjëf Ndiaye.
Foofu rek laa ci yem.
Jërëjëf, ñu lay gërëm bu baax Serigne Mbacke Ndiaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Maysa Mbaye service digital, maa ngi lay gërëm, di gërëm Abdoulaye Diop ak Barthélémy Ngom, waaye rawatina yéen ñi doon teewlu ñëpp RFM ci kanam tuuti 10 heures ni ñu ko baaxoo rek ak Adja Awa Mbaye ak Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu ànd ak docteur Mamadou Ndiaye di ki ñu dénk.